Wa inni u'iizuha bika wa dhurriyyataha min ash-shaytaani r-rajiim. Rabbi a'uuzu bika min hamazaati ash-shayaatiin wa a'uuzu bika rabbi an yahduruun. Bokki jullit yi ñuy déglu, bokki taalibe yi, ñoo ngi leen di nuyu, di leen ziyaara, di leen ndokkeel, di leen wax asalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Tey nu am yéenay mottali li nu tàmbali woon, te mooy xissa Sayidina Isa alayhi salaam. Tan toll woon ci wax ne bi mu amee 12 at lanu mujj a xam ci ay xibaaram leen ba ni mu amee 30 at. Bi mu amee 30 at nag la ñëw ci Yaxya ibnu Zakariya, ni ko ñenn ci bind ci histoire te mu war a mën a nekk, ndax ab yonente bani Israil la nekkoon ci seen biir, kon fa ñuy jaar ngir dugg ci dina yoon jamono jaar jëkk ak nubuwaam di ñëw. Ñu wax ni bi mu amee 30 at la ñëw ci Yaxya ibnu Zakariya, te mooy Jean Baptiste alayhim assalaam, baptisé wu ci moom. Mooy yoon wa ñuy duggee ñoom ci diine ji, yoon wa ñuy duggee ñoom ci diine ji moom la ñuy tuddee baptise. Mu baptisé wu ci. Ginnaaw bi nag la Jibril wàcc ci moom alayhi salaam, andil ko ak wax yu gu jóge ci Yàlla. Suñu borom yónni ko ci bani Israil ginnaaw bu mu ko xamalee Tawreet ak al Injil, ni suñu borom waxee ci alquran ni wa yuallimuhu alkitaaba wal xikmata wa tawreeta wal injila wa rasulan ila bani Israil. Alkitaaba ñaari wax lañ ci wax, dañuy wax ne mën naa nekk alkitaaba mbind, mën naa nekk mbind, mën naa nekk it Tawreet li jëlee ci jublu, boo defee day nekk rek atfu bayaan. Yàlla jàngal ko téere bi ak xikma ak Tawreet ak Linjiil. Ñu wax ne téere bi mën naa nekk kitaaba, mën naa nekk alkitaaba mbind, mën naa nekk it nag Tawreet li jublu, waaye boobaa kon day nekk rek atfu bayaan. Isa bi mu jotee ci wax yu gi ci la génn dem ci àll bi, woor fa 40 fan yoo xam ne dafay tegale guddi yi ak bëccëg yi, def ko misaal. Isa mi ngi nekkoon ci dëkk bi ñuy wax an-Nasira, te mooy dëkk bi ñuy askanale an-Nasara yi. Bi mu déggee ni rey nañu Yaxya ibnu Zakariya, la génn Nasira dem fi ñuy wax Jalil. Dëkk ci dëkk bi ñuy wax Kafarnahum, daan waaraate ci tawxiid, di ko tudde malakutullah, di woote ni wane ni ci ñu gëm ni Yàlla rek mooy buur. Noonu la Isa alayhi salaam doxe di woo nit ñi ci woote bi yonente yi daan woote ci biir société yahud boo xam ni dañoo wàccoon lool aw yoon, te it jàpp ni ñoo nekk ci yoon. Bari loolu ay caaxaan yu wuute ak sharia bi suñ borom wàcce woon ci Musa, te yonent yi feddali ko ci gannaaw Musa. Naka noonu biir seen diine jooju mu bari loolu ay yàqu-yàqu yu ci dugg, laal sax cosaani tariixa, cosaani diine ji, te mooy wàllu xaqida bi, ak banqaasi diine ji, te mooy wàllu sharia. Isa woo bani Israil ci ñu dellu si ci diine Yàlla diggantaan, te sellalal ko ak jaamoom, te defaraatit seen sharia ci yàqu-yàqu yi ci dugg ak soppat yi ci dugg. Bani Israil dina ñoo xam dañu wàcc aw yoon lool, jéggi woon frontière Yàlla yi lool, xuus lool ci dajale alal, yamale ci lu dagan ak lu araam. Tax na suñu borom jublu leen mbugal ba araamal ci ñoom lu bari lu lewoon, waaye fekk nag leen ko jublu yare rek. Bokk na ci message Te mooy risaala bi Isa doon jàllale jotal bani Israil li suñu borom wàccee ci ñoom ci ay atte yu yees, te bokk na ci atte yu daganal lenn ci li mu araamaloon ci ñoom ci sharia Musa ak yonente yi ñëwoon ci ginnaaw. Ñu bàyyi xel ni Isa bi mu ñëwee Tawret la jëloon di ci atte comme yonent yi bani Israil yi ñëw ak ginnaaw Musa yëpp Tawret boobu la ñu doon atte woo. Kon Injil dafa mel ni rek aw ñambaas la wu ñëw di am lu muy leeral ci tawhid, ci Tawret. Injil dafa ñëw rek di am lu muy leeral ci Tawret ak dolli ci lenn ci dundu ruux ku amutoon fee. Léegi ñu xamale ko bu baax. Kon wàcc googu ñu wàccoon aw yoon ba tax suñu borom araamal ci ñoom ay mbir, Isa ñëw am ca yenn nat yoo xamante ni daf ko soppiwaat daganal ko ci ñoom. Loolu ci suñu borom di wax ci Alxuraan ni fa bi zulmin min allazina haadu harramna alayhim tayyibatin uhillat lahum. Ci kaw tooñaange guñ tooñ ñoom yahud yi, ci lañu araamale ci ñoom yu daganoon ci ñoom. Wa bi saddihim an sabilillahi kasira, ak it dëdd gu ñu dëdd yoonu Yàlla lu bari. Wa axdihim riba wa qad nuhu anhu, ak di jël riba te fekk luñ leen tere la. Wa aklihim amwaal annaas bil baatil wa a'tadna lil kafirina minhum azaban alima, ak nag di lekk rek alal bi ñu ci ay neen. Moo tax ña ca doon ay yéefar weddi, ña ca doon ay yéefar ci ñoom de waajalal nañ leen mbugal mu tar, mbugal mu metti. Yàlla waxaat bi leeral yonente ki Isa googu ne nee na leen wa musaddiqan lima bayna yadayya min at-tawraati, damaa ñëw ngir dëggal lii ci sama kanam muy Tawreet, wa li uxilla lakum ba'da alladi xurrima alaykum, ngir yëpp nag daganalal leen lenn ci li ñu araamaloon ci yéen. Wa jitukum bi ayatin min rabbikum, andi leen ay firnde yu leer yu jóge ci Yàlla, fattaqullaha wa ati'un, ragal Yàlla topp ma. Inna Allaha rabbi wa rabbukum, Yàlla bii mooy sama borom seen borom, fa'buduhu hada siraatu mustaqim, ngeen ko jaamu, lii mooy yoon wu jub. Isa daje lool ak ñi ñu tuddee ay saduqiyoon, te mooy ab kuréel lañu woon ci yahud yi ñu daan weddi bis penc. Ci Injiil Matta ñu wax ni Yeesu dafa doon dox ci wàlli biir Jalil di jàngale ci mbooloo yi, di déclarer injilul malakut, di saafara nit ñi, di leen faj ci bépp tawat. Foofu nag la siiwe lool ci biir Siri gépp, mbooloo yëpp di fàq jëm si ci moom, di ko indil ñi nga xamante ne dañoo tawat, ñu am ay métit yu bokkut, ñii dañoo am tawat ju mel ne ay rab, ay lafañ, ñii seytaane jàppale bi lépp mu di leen saafara moom Isa alayhi salaam. Noonu mbooloo mu bokk ci waa Jalil topp ko ak fukki dëkk yëpp ak Jerusalem ak al yahudiya ak Ordon Sordan ñëpp topp ko. Isa nag ni mu dale ci kaw saduqi yoon yooyu nga xamante ne dañoo ab kuréel lañu ci yahud yi bu daan weddi bis penc, noonu la dale ci boroom xam-xam yi daan jàngale sharia, noonu la dale ci ñi bari woon di jaamu Yàlla, ñu leen tudde ay sofi, mooy al farisi. Isa mi ngi leen wax ni leen tuskare ñaan leen yéen jàngalekati sharia yi ak yéen farisiyoon yi nga xamante ne ay ñisalkat ngeen, ndax yéen da ngeen jéggi géej gi wër suuf sépp ngir fàggu kenn ku dugg ci seen diine, waaye ku ngeen fàggu ba am ko de dina yeyoo ci mbugal ci safara, dina ci yeyoo lu ful li ngeen yeyoo de yéen.
Benn yoon mu ni leen dafa mel ni da ngeen di tëj bunt Yàlla yi ci kanamu nit ñi, dugg leen, du ngeen bàyyi kenn it mu dugg. Benn bis neen leen tuskar ñeel leen yéen womatkat yu gumba yi, ñu leen yéen da ngeen génnee asaka ci li ngeen di bay, muy bu ngeen bayee da ngeen génnee dixième ba fukkeel ba, waaye nag li ëpp solo ci shari'a bi da ngeen ko neen, te mooy ak maandute, mooy yërmande, mooy ak dëggal. Ñu leen li gënoon a yàlla ci yéen de mooy ngeen jëfandikoo yii, te mooy maandute gi ak yërmande ji ak dëggal gi, te bañ a neenal lee, te mooy génne asaka ji. Mun leen dafa mel ni da ngeen di fekk kaas bi ngeen raxas biti ba mu set, biir bi taqrib, wala palaat bi ngeen raxas biti ba mu set, biir gi taqrib, te mooy xemam teef ngeen fees del. Mu ni ko yow pharisien bu gumba bi, setalal biir ndab li ba noppi doo ko wax waxi bitti bi, bu biir bi setee rek bitti bi daal set, te mooy nit ki na daabal xolam ba mu set, bu boobaa kaw gi di daal di set. Isa ab yamukaay la woon ci dëddu àdduna, ndax amul kër, amul jabar, amul doom, amul fenn fu muy dem, daan wër rek ci kaw suuf si, daan wër ci biir suuf si rek, fu mu àgg rek waar leen, buñ koy mu jàll. Isa suñu borom jaarale ci ay loxoom lu bari ci ay mu'jizaat yu yéeme ngir dëggale ko li mu doon woote, muy nubuwa boobu. Isa daana fekk ku judduwaale ak ngumba mu faj ko, daana fekk ku siti mu faj ko, di dekkal ku dee, lépp ci kàttanu Yàlla. Isa daana defar lu mel ni am picc ci ban, bu ci wolee rek, bu ko wolee rek mu dal di naaw. Ci Xisasul Anbiya bu Ibnu Kasir mi ngi ciy nett li jële ci Abu Xusayfa Ishaq Ibnu Bishr, mu jaar ci yoon ya muy jaar ba àgg ci Kaabul Ahbaar ak Wahb Ibnu Munabbih ak Ibnu Abbas ak Salman al Farisi. Ñu wax ne Yàlla bi mu yebalee Isa mu andi leen ay firnde yu leer ci ni ab yonent la. Yéefar yeeg naafiq yi ci bani Israil di ci yéemu, waaye di ko saboté, di ko laaj ni ko diw mi lan la reere bikk, diw mi lan la denc ci néegam, luñ ko ci laaj mu leer leen ko. Wax na it ci biir loolu, wax nañu ni Isa fa mu jëkk dekkale ku dee dafa romb benn bàmmeel, romb fa ak jigéen guy toog di jooy. Isa laaj ko ni ko lu mu doon, lu xew, yow soxna si lan moo xew? Mu ne ko sama doom bu jigéen moo faatu te amoon benn doom bu dul moom. Ma dalante woon ak Yàlla nag ne fii duma fi jóge te du dama ko fekki mbaa Yàlla dekkalal ma ko ma xool ko. Isa ne ko ndax bu la ko Yàlla dekkalal rek nga xool ko da nga dellu, da nga jóge fii dellu fa nga nekkoon? Mu ne ko waaw. Isa julli ñaari rakka daal di ñëw toog ci bàmmeel bi, daal di woote ni diw jógal bi izni rahmaan, génnal. Bàmmeel bi yëngutu. Mu woote waat ñaareelu yoon, bàmmeel ba xar. Mu woote yoonu ñetteel, jigéen ji jóg di faxas suuf si ci bopp. Isa ni ko lan moo la yeexal, lan moo la tax a yeexal jóg bi ma la woo? Mu ni ko bi ma déggee woote bu njëkk bi, bi nga wootee woote bu njëkk bi la suñu borom yebal am malaayika mu dajale sama bind toggaliwaat ma. Woote bu ñaareel bi mu ñëwee la sama guru dellu si ci man. Bu woote ñetteel bi ñëwee nag ma tiit, jàpp ni bis dafa taxaw, moo waral sama bopp bii di jaaw ak sama ñaari yéen yi ak sama bari bët ngir ragal bis penc. Daal di wëlbati ku ni yaayam, waaw, lan moo lay yóbbu ci nga di ma mosloo dee ñaari yoon, metitu dee nga di ma ko mosloo ñaari yoon? Yedd yaayam ni ko muñal te fàggu ab yool, ndax man kat seen àdduna bi amatuma ci soxla. Daal di ñaanal Isa ne ko yaa ruuxallah, yow leeru Yàlla gi, ñaanal ma sama borom mu delloo fa ma ne ko te jàpp ndalal ma tartari dee mu yombalal ma ko.
Isa ñaan suñu borom jël ko mu delluwaat fa mu nekk. Waaye ba mu defee loolu lépp ñu gis ko it nag dañ ne lii ak njabar la rek. Loolu nag la suñu borom wax ci alquran ne is qaala allahu ya Isa bni Maryam, ya Isa bni Maryam uzkur nicmati alayk wa ala walidatik id ayyadtuka bi ruuxil qudus. Yow Isa, fàttalikul xéwal gi ma la defal, fàttalikul li ma xéwal gi ma defal sa yaay ngir maa la dëgërale ruuxul qudus Jibril, tukallimu naasa fil mahdi wa kahla, ngay wax ak nit ñi ci ba nga nekk ci berso ba lalu liir ak di nga doon magum jëmm. Wa iz allamtuka alkitaaba wal xikmata wa tawrata wal injil, fàttalikul ni maa la jàngal bind, maa la jàngal xikma, maa la jàngal Tawreet ak injil. Wa iz taxluqu min at-tayri ka hay'ati at-tayri bi izni, fàttalikul ni maa la defal nga daan bind ci ban lu mel ni njanaaw ci sama kattan, fa tanfaxu fiihi fa takunu tairan bi izni, boo ko woolee rek mu dal dinaaw ci sama kattan. Wa tubri'u al-akmaha wal abrasa bi izni wa iz tuxriju al-mawta bi izni, fàttaliku nit ni ba ngay yaa daan wéral, da nga wéral ku gumba judduwaale ko, di wéral ku siti, waaye lépp ci sama ndigal, di dekkal ku dee ci sama ndigal. Wa iz kafaftu bani israila ank, fàttaliku nit ne maa la fegal bani israil iz jiitahum bil bayinaat fa qaala alladina kafaru minhum in hada illa sihrun mubin, mooy li ñu waxoon léegi. Am na beneen mucjisa bu sax ci alquran te mooy mucjisa taabali lekku, ndabali lekkukaay. Xawaar yoon yi ñoo ko sàkku ci Isa mu ñaanal leen Yàlla mu wàcceel leen ci asamaan si taabali lekkukaay ju ñuy lekk, ndab ngir seen xol gën a dal ci ak ngëm, ñu gën a am kóolute ci dëggug yonente Isa. Moom la suñu Boroom di wax ci Alxuraan: iz qaala hawaariyuuna yaa Isa ibna Maryam hal yastatii'u rabbuk an yunazzila alaynaa maa'idatan mina as-samaa qaala ittaqullaha in kuntum mu'miniin. Mu leen ragal Yàlla bu ngeen qaalu nuriidu an naakula minha wa tatma'inna quluubunaa wa na'lama an qad sadaqtanaa. Ñu bëgg di ci lekk, suñu xel dal, ñu xam ni it li ngay wax dëgg la. Wa nakuuna alayha mina shaahidin, ngir ñu ko seere. Noonu Isa ñaan ne allahumma rabbana anzil alayna maa'idatan mina as-samaa takun lana iidan li awwalina wa axirina wa ayatan mink warzuqna wa anta xayru raasiqin. Qaala allahu inni munazziluha alaykum, Yàlla ne leen dinaa ko wàcce de, waaye nag fa man yakfur ba'du minkum, ku ci weddiwaat nag de, fa inni u'azzibuhu azaban laa u'azzibuhu ahadan min al-alamin. Moo tax laaj kiimaan, laaj kaawteef bi fi mu wóor de mooy suñu borom dinaan leen kiimaan gaa ngi nii, waaye su ma leen ko woonee nag firnde ju leer nii, bu ngeen weddeete nag mbugal mi daal di ñëw këpp seen kaw, mbugal leen mbugal moo xam ne moo ko mbugal kenn ci àdduna. Ibnu Kasir nettali xibaar yi wàcc ci wàllu taabal jooju, jële ci Ibnu Abbas ak Salman al Farisi ak Hamad Ibnu Yasir ak ñeneen. La mu ca leeral mooy ni Isa alayhi salaam dafa digal xawaari yoon yi ñu woor 30 fan. Bi mu mottalee 30 yooyu nag lañ ko laaj ñaan boobu, lañ ko laaj boobu, mu wàccee leen taabal ndabul lekkukaay ci asamaan si ngir ñu lekk ci, seen xelit dal ci ne Yàlla nangu na seen koor, wuyu na it lañ doon ñaan. Bu boobaa it mu doon ak feet goo xam ne dañ ci feetu ci seen bisu korite, seen bisu korite mooy nuriidu an naakula minha wa tatma'inna quluubuna. Waaye Isa waar leen alayhi salaam ngir ragal rek ni buñ leen ko wàcceelee duñ mën a matal ak xam ci sant ga ca war, waaye rek ñu sax ci ni ko rek na ñëw taabal ji daal moom bëgg nañu ko def.
Noonu Isa dal di jóg biñ ci dogoo, sol ay yére yu ràpp, dal di rangale ñaari tànkam, dal di sëngeem, dal di jooy, torox lu jëm ci Yàlla, ñaan suñ boroom mu wuyu leen ci lii ñuy sàkku. Yàlla wàcce taabal ji, nit ñi di xool, muy jege ci ndànk par ndànk. Saa bu jegee rek Isa ñaan Yàlla mu def ko yërmande te bu ko def muy mbugal, def ko muy barke tey jàmm. Noonu lañ ñëwee ndànk moom taabal ji di wàcc si ba wax ba wàcc ci kanamu Isa alayhi salaam, ñu muuree ko ab sarbet. Isa muuri ko wax ni bismillahi xayri rasiqin. Bu ko muuree juróom-ñaari jën moo ci nekk ak juróom-ñaari mburu, am ñu ne vinaigre ma nga ca ak rummaan ak yeneen meññet. Mun leen bismillah lekk leen. Ñu lànk ni ko xalaatuñ ko, duñ lekk mukk, dangay lekk ba noppi. Mun leen yéen a ko jëkk a sàkku, kon te yéenay lekk. Bañ bañee mu digal fuqaraaw yi, way ñàkk yi ak way tawat yi ak way lompañ yi, te jege woon nañ 1300, ñu lekk ca. Waaye ku ca lekk rek bépp tawat bu la dal day daal di wér. Pelak yi lekkutoon am ak rëcc lool ci ñàkk gi ñàkkoon a lekk. Kon Isa ay mujisaatam li ci gën a fës génnut kon sos ak dund, delloosi ak dund ak delloosi jàmm ci yaram nit. Ñetti mujisa yi ñooy yi gën a fës ci mujisaati Isa. Sos ab dund te mooy bind ci ban, defar ci ban lu mel ni am picc, wol ko mu daal di naaw. Kon foofu dafa sos ak dund, lu amutul ak dund mu dund ko la. Delloosi ak dund mooy fekk ku deewoon lu yàgg mu julli ñaar rakkaa ni ko xum bismillah mu daal di jóg. Ak delloosi jàmm ci yarami nit ñi, yarami ku tawat, te loolu ba tey aw xeet la ci sos ak dund rek, aw xeet la ci delloosi waat ak dund. Kon ñett yi moo gën a fës ci mu'jizaat yi Isa daan feeñal. Gannaaw bi mu liggéey ci ban lu mel ni picc, wol ko mu daal di naaw, mu daal di nekk am picc bi bismillah. Kii ab néew la, mu woo ko mu wuyu ngir ak dund moo del si ci moom. Mu mel ni kon mu'jizaat yëpp ci xeetu daawa bi mu doon def la dañoo nuroo, dafa xeetoo ak li mu doon daawa ngir li mu doon woote moom mooy tarbiyatu ruux, dundal yar ruux ak gëm bés penc, gëm ni am na beneen bés buy ñëw te lépp lu ñu defoon ci lu rafet danañ ko wuute fay, lu ñu defoon ci lu ñaaw danañ ko wuute fay. Kon lay xikma ci mu'jizaat Isa ñëwee ci xeet wii, lenn ci borom xam yi ko yar dañ koy illaal di wax ne lay sabab bi dëgg-dëgg mooy xeetu mu'jiza wii dafa xeetu ak waa jamono ak ñim jamonoonteel, ndax ñoom da caa am kuréel bu daan wet bi bis penc muy sadoox yoon yi di wax ni mënta nekk. Kon dekki la ñuy weddi, mu dekkal nit seen kanam ñu gis bañ xam ni kon bu leen ko Yàlla déggee bi dina ko def li am na. Mu wax nag ni noonu la yonente bu ne, naka noonu yonente bu ne ay mujizaatam dafay dikke ci lu xeetu ak waa jamono jëm jamonoonteel. Noonu lañu waxee ne Moussa alayhi salaam dafa jamononte ak ay nit ñoo xamante ay njabarkat lañ, doon ñu ñaw ci ak njabar. Isa Moussa andil leen lu leen jommal lu raw lañ doon def fuuf, ndax wóor na leen ne li ñuy def ñun xam nañ ko ak njabar la, am nañ ci ab expérience bu leer, xam nañ lim mën ak lim mënut. Buñ gisee mbir mii Moussa def mu weesu liñ doon def ñoom, liñ xamoon ci njabar, danañ xam ne mbir mii kat jógewul fenn fu dul ci Yàlla mi am kàttan ci lu mu mën a doon.
Moo tax ñu daal di jébbalu ca saa si ñoom mboolem njabarkat yooyu ci biir bi tamit. Naka noonu Isa bi mu ñëwee ci jamonoom fekk fi ay ñuy jongante ci mën a faj wàllu médecine, mu andil leen ay kawteef yoo xamante ni xamuñ fees di jaar pour àgg ci seen dépassé. Ndax kat faj agutoon ci faj ku gum, ku judduwaale ak gumba, aguloon ci it faj ku siti mbaa mu gaana, waxuma la nag fekk ko dee ñu di ko dekkal. Loolu moom seen xam-xam seenu ko woon fenn. Bi mu ko defee nag mu nekk mu'jiza boo xam ne day tegtale ni moom mii kat li mu leen di woo dëgg la, waaye di tegtale it nag kàttanu Yàlla. Yonente bi sallallahu alayhi wa sallam moom itam bi mu ñëwee dañ ko yónni ci jamono boo xam ne arab yi dañ daan jongante ci fasaaxa ak balaaxa. Suñu borom wàccee ci moom alquran joo xam ne ab yamukaay la ci balaaxa, ab yamukaay la ci fasaaxa. Mu bàkku ci kaw nit ak jinne ci ni leen bu ngeen mënee indi lu ni mel dikk indi leen ko, wala sax fukki saar te képp sax bu ngeen fukki saar yu mel ni alxuraan bu ngeen mënee indi leen ko, wala sax benn saar képp bu mel ni alxuraan bu ngeen ko mënee indi leen ko. Ba mu dogoo ci ni leen teyit du ngeen ko def, defu leen ko woon te du ngeen ko def ba mukk, du ngeen ko mën te du ngeen ko mën ba mukk. Fa in lam tafaalu wa lan tafaalu mooy defu leen ko te du ngeen ko mës def mukk ba mukk. Fattaqu naar allati waquuduha nnaas wal hijaara. Kon mu'jiza bi yonente bu ne day xeetoo ak la waa jamonoom diqante woo gën caa jeng jëm, mu ñëw indi ca lu leen raw, lu raw seen xel, loo xam ne danañ ca xame ni lii kat lii mu leen di woo kon dëgg la. Isa bi mu saxalee mboolem lay yooyu firnde yëpp mu andil leen ko, ñu gàntal rek, mu taxaw nag dama bëgg a xam nag ñan ñoo may jàppale ci woote Yàlla bi may woote. Falamma ahassa Isa minhum al-kufra qaala man ansaari ila Allah, ñooñu qaala al-hawaariyuun ansaarullah amanna billah wa ashhad bi anna muslimun. Ne ko ñun ñi ñooy dimbale, ñooy ñii ñi lay encadré jàppale ci yoon Yàlla, seedeel ñun ñi day ay muslimoon lañu. Waaye nag bëriwuñu woon, moo tax suñu borom wax ni ab kuréel wuyu na ko, waaye ab kuréel lànk. Moom la suñu borom di wax ci Alxuraan, yaa ayyuha allazina amanu kunu ansaaran lillah.
Asiru ma lam nasiru.